L'Airly TV, la lumière du Coran et de la Sunna. Abonnez-vous.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aaqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa allahu waliyu salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Alhamdulillah. Noo ngi ñaan borom bi taala wa tabaarak, ñi feebar mu saafara leen, ñi am jafe-jafe mu teggil leen ko, ñi bëgg soxna yàlla na Yàlla yombalal leen ko, ñi bëgg borom kër borom bi yombalal leen ko. Lépp lu gën ci ñun yàlla nañ ko Yàlla defal, lu bon ci ñun Yàlla bu nu ko Yàlla defal. Noo ngi ñaan Yàlla weeru koor wi bu mu nekk suñu mujj koor. Noo ngi ñaan Yàlla mu nekk koor gu mu ñu nangul. Lépp luñ ci def Yàlla nanu ko borom bi nangul. Tey ñu ngi ñëw ci wa rahmati wasiat kulla shay, muy aaya bu am yaakaar, muy wax ju mata yaakaar. Borom bi taala wa tabaarak ne yërmandeem moo ëpp lépp, waaye borom bi wax ak jullit ñi ne leen: laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru zunuba jamia. Waay waay, bu leen naagu ci yërmande Yàlla, bàkkaar yépp Yàlla daf koy baale. Ci waxtaan yi paase ñëwoon naa ci benn qissa, mu am ku ci def commentaire bu am solo, am ku déglu commentaire boobu, capturé ko, yónnee ma ko, laaj ma ci ab question. Muy ardu tawba, waa ji reyoon 99 nit, mottale ko 100 te Yàlla baal ko. Loolu ci la waa ji posé benn question ne moom defkatu bàkkaar la te xam na ni defkatu bàkkaar la, moom xam na loolu te nekkatul xale. Di ma laaj ne ma: waaw, est-ce que yaakaar nga ni sama bàkkaar yi may def Yàlla dina ma ko baal? Ndeysaan, wax ci yu dawa daw yaram. Mais li am solo rek ci laajam boobu lay ñëw, muy tëj jotaay bi. Li ma fàttali laaj bi it, dama demoon sànq Kastoor bi ñu reeree ba pare, man ak Sàmbaña, bi ñu doxee suñu soxla bay tourné ci digg marché bi, mu am benn mag boo xam ni Sàmbañang bi muy arrière pour jubbante oto bi ñu génn marché bi, am benn jaamu Yàlla bu doy waar boo xam ni dafa jaar ni fekk Sàmba jóge oto bi nii, muy jaar ni fekk Sàmba tourné rek, waa ji def ko xulo. Te waa jaa ngi màndi, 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 màndi ba jéggi daaw. Ñu ne ci oto bi: allahu akbar, xool leen lii, ci weeru koor lañu nekk, weeru yërmande, weeru yaakaar Yàlla. Ab jullit mën a naan sàngara ba mel nii.
Ci guddi gi. Allahu akbar. Sama xel mi ne xenet ci question bi ma waa ji laajoon. Maa ngi ci oto bi di ci xalaat ndax Yàlla dina ma baal. Mu indil ma benn qissa boo xamante ni Anas Ibnu Malik moo ko nettali. Qissa bu mat a bàyyi xel la man ak yow. Anas Ibnu Malik ne dañoo toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi toog, ñu jékki rekk seen benn màgget mu màgget lool buy sukkootu, ndigg laa ngi damm, cër yaa ngi bàyyeeku, yéen yi sax dafa wadd te jaaw ba wadd. Nga xam ni kii màgget fa mu yem fa la waa ji yem, presque dugg na 90 ans boo ko doon nattaleeg ni Anas nettalee wax ji. Mbokk yi, màgget moomu mi ngi yore benn yat, ndeysaan, bant di ci sukkootu, di dox comme ni màgget di doxee ndànk. Waa ji dafa ñëw ba ci wetu yonent bi, fekk yonent baa ngi toog, saxaaba yaa ngi toog. Allahu akbar. Bi waa ji ak fee ay atam bëri na, màgget na lool. Te wa man nuammirhu nunakkisu fi xalq. Borom bi nee na ku say at bëri sa bind damm. Màgget moo xam ni dee rek lañu yaakaar ci moom. Nee waa ji taxaw ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa rasulallah, araayta rajulan amila zunuba kullaha wa lam yatruk minha shay'a? La ilaha illa allah. Waa ji ne yonent bi: yaa rasulallah. Yonent bi ne ko: naam, naam. Mu ne ha. Mu ne ko: araayta rajulan amila zunuba kullaha? Ne ko ab waaye ngi joo xam ni bàkkaar yépp def na ko. Allahu akbar. Amila zunuba kullaha. Nee na bàkkaar yépp boo xalaat ci bàkkaar, sàcc na, naan na sàngara, njaaloo na, rey na nit, moom daal bàyyiwul benn bàkkaar. Moom loolu la wax, amila zunuba kullaha, bàyyiwul benn buntu bàkkaar lu dul def na ko. Ne bàkkaar yooyu la muy bëri bëri bëri, falam yatruk minha shay'an, amul bàkkaar bu mu bàyyi, amul benn bàkkaar bu mu bàyyi. Maanaam luy tudd bàkkaar rek waa ji jëfee na ko. Nee na maa taraka xaaja wala daaja illa ataaha, amut lenn lu ngande ci bàkkaar wala lu ndaw lu dul def na ko. Ah mbokk yi, kii doy na waar de. Amul lenn lu ndaw ci bàkkaar lu dul def na ko, amul lu mag ci bàkkaar lu dul def na ko. Waaje wax ba tey de, Anas ne mu ne law qussimat xati'atuhu ala ahli l ard la wasiathum. Mu ne yonente bi, waa ji bàkkaar yi mu def buñ ko séddale woon ak waa suuf mu mat leen sëkk. Allahu akbar. Nee na ay bàkkaaram wala li nit ñi def buñ ko boole woon séddale, bosam dana dajal ñépp ci ay bàkkaar. Kon amut lu tudd bàkkaar lu dul def na ko. Teg ci nag: yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, fa hal li dalika min tawba? Allahu akbar.
Fa hal li dalika min tawba? Ndax loolu am na tuub buñ ko mën a nangu? Ku def bàkkaar yëpp, yow amaan na benn ngay def wala ñaar mu jaaxal la, wala nga sax ci benn rek mu jaaxal la. Waa ji benn bàkkaaram moo ko jaaxal boo xam ni daanaka yiim na boppam te mënu koo bàyyi, te mooy njaaloo. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Njaaloo, nee na moom naqaram yépp njaaloo la. Amaan na kee sàngara rek lay naan, amaan na kii agresseur rek la, amaan na kii sàccay métier, amaan na kee rey nitay métier, lu ne am na. Mais kii moom mooy champion bi, moom kii mooy champion bi. Dafa mel ni dafa ñëw pour waxal la yow. Dafa mel ni waa ji benn syndicat la bu ñëw di la waxal yow. Fa hal li dalika min tawba? Te nekk màggat lool. Xam nga su doon jeune mën nañoo wax ni ak ndaw moo ko ci yóbbu, waaye xool leen ko, li mu bàkkaar lépp, li mu bari bari, dindiwul yaakaaram ci Yàlla. Am na, dese na ba tey espoir ci boroomam. Fa hal li dalika min tawba? Ah, yonent bi, ndax kooku mën na am tuub gu nangu? Ku def bàkkaar yépp, ndax mën na am tuub gu nangu? Mi ngi sukkootoo yat bi di bëgg a daanu. Anas ne mu di ko xool rekk, yonent bi ne tekk. Bi waa ji waxee loolu ba pare nag, taxaw di xaar tontu yonent bi. Ne mi ngi sukkoote ci yat bi nii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kersa gu bari gi, mu siggi moom yonent bi xool waa ji, te xam na ni borom bi ne wa rahmati wasiat kulla shay, borom bi ne sama yërmande ëpp na lépp. Borom bi ne inna Allaha yaxfiru zunuba jamia. Mbokk yi, jamian, ndax bàyyi na dara? Ah, bàyyiwul dara. Borom bi ne na inna Allaha yaxfiru zunuba jamia. Abdullah ibn Mas'ud nee na maa ngi leen di waatal ni aaya bi dàq ci Alquran mooy aaya bi: laa taqnatu min rahmatillah. Ay yéen ñi seen bàkkaar tiital, ngeen jiital ay bàkkaar ba mu jaaxal leen, bu leen ñàkk espoir ci seen borom. Yow mi bàkkaar, bàkkaar bi ngay def, bul ñàkk espoir. Bu ñu wax safara safara ba nga foog ni Yàlla bu loo baal, bul toog a toog ba Iblis nax la naan la noo jeex na, Iblis nëq la naan la noo jeex na, Yàlla du la baal. Bañal. Yaa dàq dem concert, yaa dàq musique, yaa dàq tëgg, yaa dàq caaxaan, waaye dellu sil. Am nga borom boo xamante ni ay buntam tëjuwul. Saa boo dikkee, borom boobu tatagal la, yëkkati la, jéggal la, ndax xam na ni ki la koy defloo mooy Iblis, dafa bëgg morom. Borom bi nangul la tuub. Hal min taibin fa atuubu la. Sa borom fajar gu nekk mi ngi naan ana kuy tuub ma jéggal la. Mbokk, nañ daw ñu bokk ci ñuy tuub. Waxtu nekk nañu suñuy bàkkaar jaaxal, ñu tuub, ñu dellu ginnaaw, ndax wa rahmati wasiat kulla shay. Borom bi nee na sama yërmande ëpp na lépp. Waa ji, mbokk yi, mi ngi taxaw rekk jaaxle. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam siggi xool ko, góor gaa ngi màgget lool. Yonent bi ne ko: hal aslamta? Ndax jullit nga? Ndax dugg nga ci islaam? Hal aslamta? Ndax dugg nga ci islaam? Qaala naam. Waa ji ne ko: wallahi, waaw waaw, dugg naa de, jullit laa de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaxfiru llahu lak, Yaghfirullahu lak, sa borom dana la baal, sa borom dana la jéggal. Waa ji ne ko yaa rasulallah wa gadaraati wa fajaraati. Yonent bi mu ne ko ak li ma def lépp Yàlla dina ma baal, lu bon li ma def yépp, lu ñaaw lépp. Yonent bi ne ko wa gadaraatuk, allahu akbar, wa fajaraatuk, ak mbooleem ñaawteef boo def Yàlla dana la baal. Allahu akbar. Allahumma agfir lana zunubana, allahumma agfir lana zunubana, allahumma agfir lana zunubana diqqahu wa jillah. Allahumma agfir lana ma qaddamna wa ma axarna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lam bihi minna. Allahumma agfirna min alzunubi walxataaya wa naqina min alzunubi walxataaya kama naqayta alsawba alabyad min addanas. Allahumma wa rahmatuka wasiat kulla shay. Allahumma arhamna ya ghaffar, allahumma arhamna ya latif, allahumma arhamna ya kafi, allahumma arhamna ya rabbal alamin. Allahumma اغfir lana dhunubana diqqahu wa jillah ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Allahumma inna nas'aluka aljanna wa na'udhu bika min annar. Allahumma inna nas'aluka aljanna wa na'udhu bika min annar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Yàlla nañu Yàlla jéggal, Yàlla nañu Yàlla jéggal, Yàlla nañu Yàlla jéggal, Yàlla nañu Yàlla yërëm, Yàlla nañu Yàlla yërëm, Yàlla nañu Yàlla yërëm, Yàlla nañu Yàlla xaare àjjana, boole ci suñuy ndey ak suñuy baay, suñuy maam ak képp ku nekk jullit. Yàlla na Yàlla fajal ñu suñuy aajo, Yàlla na Yàlla fajal ñu suñuy aajo. Yàlla nañu Yàlla boole ci soldaaru islaam yi muy nangul, góor, jigéen, mag, ndaw. Li ñuy bàkkaar bari na, waaye jaaxal ko Yàlla. Géeju yërmande ki Yàlla ëpp na bépp bàkkaarkat. Yàlla nañu Yàlla sóob ci biir, jéggal na suñuy bàkkaar. Mbokk yi, waa ji bi ko yonent bi ne yaghfirullahu lak, Yàlla dina la jéggal. Góor gi ne ko yaa rasulallah wa gadaraati wa fajaraati, lu bon li ma def, lu ñaaw li ma def, ñaawteef yi ma def. Yonent bi ne ko wa gadaraatuk wa fajaraatuk, say ñaawteef, say bàkkaar lépp Yàlla dina la ko baal. Xoola waa ji nekk fa, góor dafa mujj wëlbati ko sukkooti di dox naan wa gadaraati wa fajaraati, di dox di dem wa gadaraati wa fajaraati. Anas Ibnu Malik nee na ñu di ko xool, góor gaa ngi mujj mel ni ku dof ndax kontaan. Lan moo ko dofloo? Mooy jaaxle gi mu amoon dindi nañ ko. Kan moo ko dindi? Mooy doktooru doktoor yi, mooy sallallahu alayhi wa sallam. Lënt bi nekkoon ci boppam la dindi. Lënt boobu mu jàppoon ni du deñ, ndeke mën naa deñ. Seytaane moo ko kode woon, yonent bi décodé ko. Da ko kode woon ci bàkkaar, yonent bi ñëw décodé ko sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi dox la naan wa gadaraati wa fajaraati wa gadaraati wa fajaraati, ak samay bàkkaar li mu bëri bëri, samay ñaawteef li mu bëri bëri, ndeke Yàlla dina ma baal. Muy wax loolu te xoolal avant ma ko lu mu ne allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, wa gadaraati wa fajaraati, allahu akbar. Waa ji dafa mujj mel ni ku dof, góor gi mujj mel ni ku dof. Ans nee na ñu ngi koy xool, mi ngi dox ndànk, saxaaba yépp siggi di ko xool, ñu ngi kontaan. Saxaaba yi lu leen doon kontaan loo def katu bàkkaar bu Yàlla jéggal, mais dafa neex ci xol, dafa neex. Su bàkkaar amul àdduna bi tukki, il faut bàkkaar am, mais nañu am espoir ci suñu borom. Mbokk yi, Anas nee na góor gi di dox di wax loolu hatta gaaba anna, ba gisatuñu ko. Saxaaba yenn yi ne ndeysaan yëkkati ko kontaan bég. Saxaaba yi ñoo dàqoon a bàkkaar, ñoo dàqoon a bàkkaar, waaye Yàlla da leen koo jéggal ba ñu bàyyee bokkaale, bàyyi lu ñaaw, da leen Yàlla jéggal. Mbokk yi, def bàkkaar du ñàkk fayda, ñàkk def bàkkaar du njàmbaar. Boo déggee léeg-léeg ñu tàgg nit naan diw musul def bàkkaar, dangaa baax rek te sañ na, dangaa baax te sañ. Dundoog moom, nekkoo ci xolam, nekkoo ci xelam, nekkoo ci néegam, nga ne diw musul def bàkkaar.
Ah, sëñ bi, yow ku baax nga, ku baax nga. Ndax loola nga ko waxal di nga ko waxal keneen. Kon ku bon nga, waxu mbaax. Comme musta bàkkaar, yaa ko sañ a wax, waxal ko ñëpp. Ku mu mënti doon ci nit ñi day bàkkaar. Umar Ibnu Xataab, li mu def ci bàkkaar, fan la mujj? Mooy troisième personnalité ci islam. Musab Ibnu Umayr, lu mu def ci bàkkaar, fan la mujj? Nekk safirul islam, nekk ambassadeuru islam. Àdduna ngoog, bul bàkkaar ba ragal, tiital nag, ndax kenn du la wax saxal ci bàkkaar, dawal, dellul ginnaaw, moytul, ndax mën ngaa fakkatalu ci bàkkaar bi. Li tax mu jara tiit mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit dina jëf jëfu ku baax, jëfu àjjana, ba dara desut lu dul digganteem ak dee, xasab dogal ba jiitu, mu def bàkkaar rek dem safara. Nit dina mooy Yàlla di def bàkkaar, nga di ko xeeb, di ko xeeb, mu dem a dem ba dara desul digganteem ak dee lii rek, mu def lu baax rek, Yàlla ne sabaqat rahmati, sama yërmande jiitu na, mu dem àjjana. Kon àjjana yoruma ko, yoroo ko, keneen yoru ko. Yaakaar la ñu am ñun ñëpp, yaakaar boobu ñu am, yal nañ ko Yàlla defal, yal nañ ko Yàlla defal, insha Allah rabbi. Tey jii la ñuy jeexal jotaay yi, waaye ñu àggalee ko ci kër ya, ndax talaata bi ci la ñuy séentu weer. Suñu gisee xayrun danañ jullee fii bu soobee Yàlla, suñu gisul ñu mottali insha Allah. Yal na Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi baalu ñépp àq nag, di baal ñépp àq, di baalu dëkkandoo yi, di leen baal, di jéggalu ci kàddu yi, di baal ñépp. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. Ñu jóg safawit insha Allah.